أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، محمد رسول الأمين وعلى أهله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen siyaar ci bisu àjjuma ju tedd ji, tombeek juróom-ñaareeli fan weeru koor. Indil leen tey seen yóbbalu koor ci juróom-ñaareeli fan bi. Di doolee santaat Yàlla sunu Borom bu baax, di ziyaar sunu kilifa yu tedd yi, bu ñu ci jiitalee xalifatul am li tarixatul muridiya, a Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakki, yi ñaanal ko Yàlla sunu Borom yàggal ko fi lool, murid saadix bi. Ñoo ngi ubbeeku ci sunu bunt ci Cheikh Saliou Mbakke, Serigne Cheikh Ahmadou Mbakke, Cheikh Ibnu Serigne Saliou, di ko ñaanal saa Borom yàggal ko fi lool, balay sa yokk wëram, nga xam ne moom mujaahidunu kiram la, jihaadkatu Yàlla bu mag, taxawal l'islam ak tabax l'islam rek mooy yitteem, comme un digne continuateur du travail de Serigne Saliou, un digne héritier donc de Serigne Saliou. Ñoo ngi sant Yàlla suñu Borom bi ñu fekkee ci juróom-ñaareeli fan bi. Mu mel ni ñoo ngi ci 10 fan yu digg yi njëkk yi, et d'ici 3 jours ñu jeexal 10 fan yu njëkk yi nga xam ne mooy yërmande Yàlla. La tax kon weeru koor, c'est une leçon bi ñëw jàngal si ñu, yar si ñu nag. Koor dafay yare, ndax bi koor di ñëw dafa fekkoon doomu aadama yi nekk ci xeetu feebar yu rëy, des vices et des tares qui ont endigué donc les cœurs de l'homme, l'empêchant donc d'aller vers Dieu. Bi ci gën a garaaw mooy al kibru, muy l'orgueil. Les gens sont tellement orgueilleux que koor bu ñëwee loolu lay njëkk a damm ci ñoom, orgueil. Boo xesee woor diggante matin balaa tisbaar nga commencé xam ñi orgueilleux ñëpp ay kawote, rawatina nag suñu commencé am endurance su ay fan. Tey jii surtout ñu toll ci juróom-ñaari fan. Doon kon koor dafa ñëw dindi ci ñun l'un des pires vices qui endigue l'homme et l'empêche de s'élever vers la grandeur de Dieu, muy l'orgueil. Te orgueil lu garaaw a garaaw, ndax moo yàqaloon seytaane ci àjjana, bañoon a sujoodal Aadama, moo taxoon ñu tuddee ko minam rajim, uxruj minal jannati. Yàlla suñu Borom dàq ko, génnee ko ci àjjana. Ngir lan? Il était orgueilleux, dafa bañoon sujootal Aadama. Yaa ayyuhal malaikatu isjudu li Aadama fasajadu malaikatu kulluhum ajmain ila Iblisa, ba mu des Iblis, abaan, mu lànk ne du sujoot puisqu'il était orgueilleux. Ndekete dans ce monde là tam aussi koor dafa ñëw ngir dindil ñu loolu. Kon ci juróom-ñaareeli fan weeru koor, sunu sëriñ di Cheikh Souhaïbou Mbacké Abo Madiana def ñoo digal encore gan bi buy ñibbi lan la ñu war a fexe ba dugal ko ci biir condamné bi, muy la tirelire que nous avons ouverte, fas yéene ko jox sunu Borom mu yóbbu ko ci weeru koor buy dem yóbbaale ko. Ginnaaw Yàlla mooy fayal boppam weeru koor, du bàyyi kenn mu fay. Personne ne va intercéder entre Dieu et ses esclaves si ce n'est lui-même. C'est le seul qui sera face à nous bu ëllëgee bu ñuy rang ci banque fayu Yàlla. Yàlla sunu Borom moo ñuy fayal boppam. Kon gan bi buy ñibbi lan la war a yóbbaale? Sëriñ Souhaïbou mu ne na ngeen def bésu tey jii di juróom-ñaareeli fan weeru koor, mu tombeeg ajuma, juróom benni rakk, rakk bu ne ginnaaw fatihatul kitaab na ngeen ci boole juróom-ñaari kul yaa ayyuhal kaafiruun ak juróom-ñaari ixlaas, qul allahu ahadun allahu samadu. Sëriñ Souhaïbou mu ne soo ko defee ci sa condamné, bu ëllëgee boo demee ca banque ba war a talal Yàlla mu jox ko carte ngir mu mën laa fay, sa loxo droite nga téye fa sa téere bi nga xam ne moom ngay fayee ko. Soo eggee, Yàlla sunu Borom lu mu lay fay? Nee na tu auras un bénéfice, donc des bienfaits pour chaque verset du Coran. Da nga ciy gañe lan? Verset alxuraan bu ci nekk dañ la ciy sottil ay yool yoo xam ne tam dañ ay bienfaits la yoo xam ne yool loo xam ne dañ la fekk ay bénédiction. Yàlla su boobu dalay sellal. Nee na lan? Dañ lay considérer comme ki nga xam ne tam dangaa joxe saraxu 1000 dinaar, comme quelqu'un qui a donné une aumône de 1000 dinars. Ak lan? Fi ngay jullee balaa nga faa jóge, Say ñaan li nga sàkku sa borom yépp, Yàlla sunu borom dala koy nangul. Tes vœux sont exaucés sur le champ. Bénédiction ban encore semblable au nombre de jours donc de l'existence terrestre. Diiru li ngay nekk ci sa àddina di ko dund, rakka yooyu daañu la ci faye loo xam ne dafay mel ni at fan yi nga dund ci suuf, fan yooyu lañ koy méngale. Waaye nag na chaque araf alxuraan ci saar yi nga jàng, araf bu ci nekk dina ñëw considéré wu dem tabaxal la néeg ci ajana yu gën a kawe yi. Araf bu ne dafay dem taxaw tabaxal la néeg. Kon loolu lu am solo la ci juróom-ñaareeli fanweeru koor bi moom lañ doon indi tey. Seen mbokk Imam Mouhamad Ndiaye moom Serigne Saliou ci jumaa Grand Médine. In uridu ila al islam astataxtu wa ma tawfiqu illa billah wa ilayhi al unibu. Ñu jox leen dig daje insha Allah suba ci juróom-ñetteeli fan.